Man ambulant boobu rek lay fàttali quoi.
Mais bi nga wax sànq doo ko bis pour ma xam la mat.
Paa bi, waaw, paa bi day jaay ay ñoom yi rey mbóot ak affaire yooyu quoi. Donc moom day yenu saakoom di romb ci mbedd bi quoi. Fel mat ak mbóot jinax no moo lakkale sooy puudar mu neneem dara du yëngu lu ngeen ci xam.
Accepté rek noppi.
Et puis ñoom dañu am seen ay technique u jaay quoi.
Mais gis nga aéroport, am na ku fa ne di jaay ataaya. Mais waa ji topp naa ko ba sonn pour filmer ko, indi ko fii.
Mu bañ.
Mu lànk.
Borom ataaya ba.
Caay ma jaay zëm.
Zëm.
Mais damay dem aéroport guddi gi uniquement pour toog di déglu waa Parce que dafay dindil stress.
Nga naka la koy waxee? Naka la
Day wax caayn ataaya zëm.
Zëm mooy la.
Zëm mooy ataaya.
Zëm mooy caay, zëm mooy caay, kaañu kaañu zëm.
Gis nga bu may stressé damay dem ba aéroport rek toog di ko kar. Bu ñëwee ma toog di bu sama xosee dama ñibbi.
Xam naa waa ji arrivé lay
Naan caayn ma jaay ataaya ma jaay zëm. Mais man comme dama bëgg ay affaire taasu, pa boobu moom daf ma marqué, ah, daf ma marqué parce que bu xëyoon rek day romb ak ay saakoom rek commencé felmat ak mbóot Jinax nu mu lakkale sooy puudar mu neneem dara du yëngu lu ngeen ci xam.
Dégg nga loolu.
Ma ne ko xanaa jënd rek. Et puis mbóoti léegi dañoo lakkale quoi, mbóoti ak gunóor yi.
Mais Baye Cheikh, seetlu nga ne dëkk bi daa bëri yow.
Dafa bëri yoo, waaw, dafa bëri yoo saa.
Période bi ah.
Man de xam naa ni Ah.
Passé.
Tey
Dégg naa ñu ne nag, dégg naa ñu ne Waaw, fële.
Dañu ibbi.
Fan la ñu pompé?
Waxal ndax li ma dégg nga dégg.
Zone de captage.
Très bien, man tam loolu laa dégg.
Zone de captage laa dégg.
Lañ pompé.
Ah, ñun de war nañu capté man yooyu.
Non, zone de captage wala dañ ma ne fan la ñuy ibbi xaw ma.
Maris lañ ibbi ak zone de captage.
Ak Technopole xaw ma dañ ko ibbi, je sais pas trop.
Am na daal lu ñuy wax.
Kanaali la.
Doy na waar daal.
Ubbi tamit.
Je pense.
Et puis ay yooyu am doole yu musculé yoo xam ni ngay
Mooy Juventus.
Yu ñàkk kersa, yu ñàkk kersa nag, dégg nga, parce que fi ñu lay màtt kenn du xam fan la, doo ko mën a nettali.
Quand même.
Mooy Juve.
Moom mi.
Non, tey si suba rek salle maquillage bi fi ma màtt mënuma ko raconter en direct. Yow bu ñàkk kersa, sérieusement, franchement, ça se fait pas.
Eh, am na ay yooyu ñàkk kersa.
Bii ma màtt tey ku ñàkk kersa la.
Man gis naa ci ay yoo xamante ni wax naa ko la dernière fois, gis nga boo tëddee sa longue marche, boo yeewoo da ngay fekk ñu retrousser la sa marche.
Wàcceel longue marche.
Ay yooyu am fit wala ma wàññi.
Indi tànk.
Ëpp leen daal.
Ah, man ngeen di ëpp. Pourtant li may wax dëgg la de.
Pape Cheikh, yaa ngi mel ni sama cousin bi doon wax dafa dem seeti copine am Mariste.
Waaw.
Fu mu doon génn. Nee na bi mu ñëwee ci néeg bi lañ nekk, bi muy ñibbi ci salle bi la fekk boppam yooyee ko yëkkati.
Yooyu ko transporté.
Boobu itam rëy na mu ngoog. En tout cas yooyu na ngeen leen moytu bu baax, ah, surtout yow bu jigéen bi anophèle femelle xaw ma.
Te les femmes yi Ñu nekk si femmes yi, surtout femmes yi nga xam dañoo kii.
ab wuyu la. Voilà, ay jigéen wérul quoi.
Ñuy fanaan ci sànke.
Sànq yi ñu nandal.
Sànke yi ñu nandal.
Waaw, yu ñu nandal.
Nga ci nekk at doo am benn muskila. Waaw, moo gën a wóor.
Donc en général été bi lañ doon wax nit yi nañ ko def, donc pour l'instant foog ñu jëlaat ko parce que les yoo attaquent encore, ils reviennent au Les yoo sont là.
Les yoo sont là.
Contre-attaqué.
Spécial yeew leen ci sànke.
C'est vrai, ah.
Parce que sànke am na solo, bàyyi.
Bon, su boobaa kon damay dem yeewi Bouba Ndour parce que moom yàgg naa xeex si biir.
Waaw koy.
Comme ça mu jàppale ñu ci quoi.
Grand patron bi nga indi.
Xeexkatu si biir.
Mu takk sànke yi.
Voilà, mieux vaut prévenir que guérir quoi. Moytu leen bu baax yooyu ngeen di takk seeni.